Koy leeral.
Ca Nduxura, askan ya fa dëkke ñu koy wéy ci mbégte ci jamono yi, gannaaw nag ba ñu doon xuus ci naqar ci diir bu yàgg, ndax seen ak dëkkuwaay nekkoon la ñu doon këlli-këlle ci diggante commune bu Diamniadio ak bu Yène. Projet découpage bi ñëw ak dëggal seen ak péete ci commune bu Diamniadio.
Lépp li nga xamante ne li ñu amoon ci Diamniadio lañ ko doon lañu daan nekk, mais problème bi ci daan am yëpp mooy chaque fois, des fois suñu dugalee même suñuy délibération, ñu ne ñu Nduxura ban parti la, Nduxura bi nekk Yène wala Nduxura bi nekk Diamniadio. Mu nekk kon ñun li ñu yàgg mos a bëgg mooy Nduxura mu nekk benn ba pare mu bokk ci commune Diamniadio.
Amatul xiro ak ŋaayoo, askan yépp biral yéene ci déggoo nekk ak benn say xalaat lu jëmale seen ak dëkkuwaay ca kanam.
Dañuy yaakaar luñ léegi ñu commencé ubbi robinet yi ñuy root. Yaakaar nañ suñu dispensaire bii léegi mu dépassé fii. Budget mu taxaw, yaakaar naa léegi Mariama Gueye mii léegi mu nga am maternité bu soobee Yàlla.
Nduxura nekk ci tali ba dem ca yeen, dëkkuwaay boobee sax dafa bindoo ñaari pegg, tali boobee sax moo dox seen ak diggante. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Nduxura, Zik FM.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy tàbbi. Sénégal nag démb ci ngoon daal dinay jot 300 000 doses yu yees bu vaccin wu Sinopharm bi, mu di ndimbalum République populaire de Chine kii rek jàppale Sénégal ci xeex bi muy xeex mbas mi. Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ bu ñu dénk wàllu rek wér-gu-yaram ci biir réew mi ne bi leen dimbal dina tax rek ñu gën a yokk bu gën a baax xeex bi ñuy xeex jëm ci campagne de vaccination yi ñu xam ne lancé nañ ko février ak léegi. Alassane Balde.
Mu nekk dëkk bu gën a jàppale Sénégal ci xeexu mbas mi. Chine daal di jébbal lu toll ci 300 000 dose ci lim ci lu ni toll ci vaccin bii di Sinopharm. Vaccin boobu leen nag ñu jàpp ni dana tax rek Sénégal gën a baral jéego yi lu jëm ci campagne vaccination bu mu nekk, waaye gën a dëgëral performance yi, suñ sukkandikoo ci Abdoulaye Diouf Sarr.
Bu ngeen seetloo fan yi, mbir mi xawoon na wàññi tuuti parce que vaccin amul si àdduna bi, mais liñ si amoon déjà presque lu bëri dugaloon nañ ko vaccination bi. Tey nag bu ñu amee 300 000 doses yi, danañu mën a tax ñu gën a def ay jéego si mbir mi, Sénégal gën a mën a donc yokk ay performance am.
Ambassadeur chinois bi daal di rafetlu taxawaayu Sénégal jëm ci xeexu mbas mi, waaye ndokkale réewu Sénégal mi am kóolute ci vaccin bi nga xamante ni moom la Chine di defar di Sinopharm.
La situation.
Tolluwaayu jàngoro bi ci Sénégal mi ngi gën di am tan, moo tax ñu koy rafetlu. Ñu ngi rafetlu it Sénégal bëgg mu bëgg suñu vaccin gannaaw efficacité bi nga xam.
Vient être homologué.
Gannaaw nag 200 000 dose yu njëkk yi nga xamante ne Sénégal da ko daal di jënd nag, réew mi jotati ndimbal nag bile yoon lu toll ci 300 000 dose vaccin. Ñu jàpp ni lu ne mel nag dana tax Sénégal daal di am xel bu dal ci rek soobu bu baax a baax lu jëm ci wàllu campagne de vaccination boobule laata dose AstraZeneca yi di daal di yegsi ci réew mi.
Mi ngi noonu Alassane Balde. Ci wàllu mbas bi la ñuy desandi, ndax xam ngeen ni bala ngaa génn réew mi di tukki, da nga daal di def ab test boo xam ne 40 000 ngay daal di fay. Ci loolee wax nañu ne UEMOA waxoon na ñu wàññi mbir mi ba 25 000. Am na yenn dëkk yu nekk ci sous-région bi bu ñoom tàmbali nañoo def lu ni mel, waaye Sénégal ba léegi defagu ko. Kile moom Gora Samba lay wuyoo moo ko daal di dénk Fatoulaye Mbaye Diop ni mbir mi dafa seer lool, te mbir mi fan la bloqué ba tax na mënuñoo wàññi test yi lañuy fay ca njëkk. Ñu teewlu ko.
Ci biir espace bi, décision boobu dañu waxoon ne léegi ñi nga xam ne dañuy voyager di dem ci dëkk ak dëkk di jël roplaan, donc bu ñuy def test bi ñuy wax test PCR, maanaam test Covid 19 yi, dañuy fay 5000. Sax dëkk yoo xam ne commencé nañ koo appliquer, ndax ñëw bi may ñëw 5000 laa fay. Bi ma waree dellu, ma dem di defi test waat, ñu ne ma léegi non non non, doo fay 5000, waaye 8000 ngay fay. Nii ci mi mai ba léegi décision bi appliqué wuñu. Donc ñuy laaj nag pourquoi Sénégal ba léegi mënul appliquer, alors que dëkk yi nga xam ne ñun lañ ko seqal ñëpp ñu nekk ci espace, ñoom commencé nañ ko appliquer.
Dëkk yu mel ne Mali, Guinée wala sam Côte d'Ivoire, ñoom xaaruñu mois de mai sax ngir ñu moo doon date bi nu fixé ngir ñu appliquer yooyee dogal ñu daal di jël. Waaye ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale, ñu laaj ko ci lu jëm ci wàllu woowee, nee na Sénégal dina respecté yooyee ndogal, waaye nag ci jamono ji dañuy rek a nekkagul woon lu nu saytoogum ba mën ko rek appliquer.
Ci 25 ci weeru mars la décision bi daal di génn, ci ginnaaw ba ñu amalee 22eelu session ordinaire bu conférence des chefs d'État de l'UEMOA. Ba tax nag mu doon décision boo xam ne mi ngi jublu ci wàññip njëgub li nga xam ne mooy test Covid 19 ci ñi nga xam ne ñooy voyager. Niki noonu mu toll ci 5000. Lu weesu weer rek, dëkk yu bari bokk ci UEMOA ak niki Guinée, Côte d'Ivoire, Burkina Faso daal di doxal li ni mel. Sénégal nag ba léegi doxalu ko, tax nag njëg li mi ngi toll ci 8000 ba léegi. Lan moo waral yéexaay boobule? Doon nag laaj boo Xam ne mi ngi nekk ci gémminu voyageurs yi. Tey te jëwriñ di yor wàllu santé ayu bés bii ñu weesu waxoon na ne rek lu jëm ci wàllu woowee dinañ ko saytu nu mu gën a gaawee. Tey it bu ñu gisee ne rek am na marge bu ñu war a wàññi rek, ñoom dinañu ko def. Ñuy fàttali ne ci 14 ci weeru juillet, le ministère de la Santé daal di génne ab note circulaire ne kuy voyager 40 000 francs nga war a fay ci test yi. Waaye ginnaaw loolu amaatul beneen note boo xam ne génn na rek ngir wax ne li nga xam ne moo jublu ci test yi daal dinañ koy wàññi ba ci 5000, ni ko UEMOA daal di waxee.
Jërëjëf Fatou Laye Mbaye Diop. Sa Sédhiou la ñuy wutali. Association Wilimi mu ngi ànd ak médicament ak structure de santé. Ñoom dañuy gis ci jamono ji ab modicité ci fonds de dotation yi. Ñu gis ni tam dañoo am jafe-jafe ci wàllu personnel, ne lu ëpp dizaine de postes de santé amuñu sage-femme. Loolee tam la ñu daal di rek nemmeeku ci hôpital de niveau 2 bu Sédhiou boobee nga xam ne inauguré woon nañ ko te neuf médecins rek ñoo fa daal di am ci 24 yu ñu fa doon xaar. Ibrahima Diallo moo koy nettali.
Ci genn xettali béréb fajukaay yi fi nga xamante ni seen fonds de dotation yi doyuñu ci wàllu njënd ay garab, moo waral ba association Welimi ñëw jàppale centre santé bu Morikunda nekk ci commune bu Sédhiou. Demba Bayo nekk membre structure bile àdduna ci.
La présidente, c'est pas sa première fois muy intervenir. Depuis 2009 la association bi am, mu ngi intervenir dans le domaine communautaire, dans le domaine de la santé, éducation, jeunesse.
Kii di médecin chef adjoint district sanitaire bu Sédhiou, docteur Abdoulaye Sagna, ñaax na askan Sédhiou ñu def ni association Welimi.
Am na ay comprimé, am na ay perfusion, am na ay soluté, am na ay consommable, ay seringue ak ay perfuseur. Donc lii nag dañ koy rafetlu nag, di ñaax nag doomu Sédhiou yi, ku nekk nag nañu xool lii ni nga def ko pour sa askan bi nag.
Ci région bu Sédhiou am na lu jege 10 poste de santé yu nga xamante ni amuñu ay sage-femme. Lu ni mel la Ndeye Khady Kane xamle, mi nekk présidente régionale sage-femme yu Sédhiou. Ci nouvel hôpital régional bu Sédhiou bu niveau 2 fi nga xamante ni installé nañu officiellement directeur bi, foofu tam 8 médecin kese la ñu jot a am si 24 yu nga xamante ni ñoom la ñu fa war a affecté. Sédhiou, Ibrahima Diallo, Zik FM.
Jërëjëf Ibrahima Diallo ca Sédhiou. Waxtaane leneen, ci Touba la ñuy wutali, dëkk bu sell ba. Ñu ne jarbaat la ci rek xalifa général kulu murit, ñu jaawale ko ak keneen. Ñi di ñaan ñeenti élément yuutu commissariat bu Guy Mbind daal di koy jàpp, daal di koy caxat-caxatee. Waaye mbir mi ba mu amee ak léegi mbir mi jeexagul, ndaxte ñu ni daan yi mi ngi commencé di wàcc, ba tax na sax Ligue sénégalaise des droits de l'homme ni dugg na ci mbir mi. Wax na ni sax dana rek déposer ab plainte ci table procureur de la République près du tribunal grande instance bu Diourbel. Abdoulaye Diagne.
Njombe li takk der yi mujjee def ci dëkk bu tedd bi di Touba, toftal nañ ci ay daan. Ñeenti takk der yi doon xëyee ci commissariat Guy Mbind aj nañ leen. Commissaire ba ñu jëlee ko palaasam. Jamono yooyu le, Ligue sénégalaise des droits de l'homme tekk ab kalaame ci ñeenti takk der yi doon amal fitna joojule ci kaw Serigne Bassirou Mbacké. Ñu leen di toppee fitnaal doomu aadama ak gaañ nit te tey ko. Avocat bi nga xamee ne ñiy xeex àq ak yelleefu doomu aadama ñoo ko jël ngir mu taxawu layoo bu ni mel, ne yitteema mooy ñu setal wecc sëriñ bi ñu taqal ci ak njublang, delloo ko ak yelleefam. Ci fàttali, Sëriñ Bassirou Mbacké di jarbaat ci xalifa général des Mourides, dañ ko jaawaleek am Bassirou Touré mi am aw dikk ak yoon. Noonu Mbàkke Mbàkke bi dogal yi tàbbi ci moom ba mu tàggoog sagoom, nekk ci jamono yile ci loxo ya fajkat yi. Abdoulaye Diagne, Touba, Zik FM.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew, dañuy waxtaan ak Mahamat Idriss Déby mi nekk ci conseil militaire de transition foofee ca Tchad. Moom nag amal na ab visite ca Nigéria nag démb ci aljuma ji. Doomu ancien président tchadien bi di Idriss Déby Itno, ñu daal di koy recevoir ci fin de matinée bi président nigérian bi Muhammadu Buhari ca palais présidentiel d'Aso Rock la daal di amee. Justice française daal di confirmer ba tey nag démb ci aljuma ji interdiction manifestation ngir soutenir peuple palestinien. Mu daal di rejeter recours bi ñu formé avocat association palestinien yi nekk ci Île de France, mu di organisateur yu manifestation yooyu nga xam ne daal dinañu maintenir seen appel, bëgg a manifester, ne duñu noppi ci wàllu wu nu mel, dañoo war a jàppale askanum Palestine may dund méttit ci jamono ji. Ñu xamle ko ci benn communiqué. 10 Palestiniens daal dinañ leen di faat naka dem ci Cisjordanie, foofee nga xam ne ay jàmbaarloo wala ay méttit yu métti ma nga fay daal di xew. Ñii di armée Israël moo koy fay daal di amal.
Ci kaw askan wa nga xam ne ñoo nekk foofu ci rek vaste journée de manifestation ngir wane seen ko naqar, bu ñu rek sukkandikoo ci bilan bu yees bu ministère de la Santé bu Palestine. Ñu bari ci Palestiniens yooyu daal dinañ leen di faat. Ay balles réelles la armée Israël di utiliser ngir daal di koy tirer ci ñi nga xam ne ñooy manifester. Ay affrontement yu bari am ci gox-goxaan yi ci yu bari foofee ca Cisjordanie. Loolee ñu ngi jëlee xibaar bi ci ministère de la Santé, ñu ni lu toll ci 150 blessés am na ci lu ni mel. Ñu tàbbi ci leneen, tàggat yaram lay doon.
Actu Sport.
Actu Sport dañu koy doore wàllu basketball ak bal bi nga xam ne tey lay ubbi foofee ca Kigali. Waaye ka fa teewal Sénégal, AS Douanes, moom altine lay daal di sóobu ci mbir mi, mu di compétition bu yees bu ñu réserver ñi nga xam ne ñooy ay champion ci seen biir dëkk. Mi mu mel ne ci jamono ji wàccaay yëpp jël nañ ko, waaj nañ waaj gu am solo ngir fexe ba rek am ci lu dal seen xel. Liñ ci mën a jàpp rek mooy waxtaan nañu ak kii entraîné AS Douanes, Mamadou Gueye Pa bi, dañu jokkoo ak moom, ñu teewlu ko ci.
Na 2 fan pour ñu jouer suñu premier match. Est-ce que équipe bi pare na? Xam nga, équipe moom du mës a prêt à 100 %, parce que c'est pas évident aussi quand soo toogee pratiquement 6 jours en quarantaine, entraîné woo, defoo dara. Waaye y a pas d'excuse, parce que même situation bi la équipe yëpp nekk. Maintenant gën a difficile rek mooy recrues yi nga xam ne dañ leen jël, ils n'arrivaient pas encore à rentrer dans le moule et ils avaient un peu de pépin physique aussi. Avant suñu premier match, dinañ rencontrer sax gendarmerie de Madagascar ak AS FAP Cameroun en match amical. Ñu ma mën na sax évaluer la forme des uns et des autres. Leur mettre nañ ci conditions yoo xam ne conditions yu baax a baax la, avec salle de musculation, piscine, table de billard, table de tennis, entre autres. État d'esprit bu baax laay gis ci gone yi. Affaire bi nag, il faut nga jëf ko ci biir terrain bi pour défendre dignement les couleurs de la douane et de toutes les équipes sénégalaises.
Mi ngi noonu kon, ñi ngi door bal bi foofu ca Kigali. Ñu des ci basketball, wax ci programme 13e journée ci wàllu jigéen ñi. Jàpp leen ni ëllëg kon 13h45, Bopp ak Mbour Basket Club, Iseg Sport ak Debalog dinañu daje 17h15 la ñu ko jàpp. Ca Ndar moom, Saint-Louis Basket Club mooy dalal Ville de Dakar, 16h30 lay doona. Loolee addu ci poule A bi. Ñu dem ci poule B bi, 12h ci stade Marius Ndiaye, UCAD ak GIA, ASFO ak DUC 15h30 lay doon. Ca Ndax ba tey, UGB ak Saltigué. Jongante 13e journée boobee yépp ci wàllu jigéen ñi ëllëg lanu ko jàpp. Kigali la ñuy desandi, foofee nga xam ne tey jile tàmbali nañ ko sax. CAF fale daal di amal comité exécutif am. Ci noonu wax nañu ne dinañ fa waxtaanee lu jëm ci wàllu football ci interscolaire bi, waaye tam infrastructure yi nga xam ne am na réew yu bari yoo xam ne ci jamono ji am nañ ci ay jafe-jafe ba ñu bëgg rek def ci seen loxo ngir ñu mën a rek suqali wàllu woowee mu daal di gën a jëm kanam. Ñu waxtaanee wàllu Ligue des champions, quart de finale yi daal dinañ koy door naka démb diggante Alger ak Wydad. Ndam demul, ndam dikkul, match nul la ñu def 1-1. Dinañu ko wéyal tey jilee. Coupe CAF tam danañu ko door ci wàllu quart de finale yi. Jaraaf de Dakar mi teewal Sénégal moom ëllëg bu 13h jotee fii, 14h foofee ca Garoua, mook ak Coton Sport ñoo ci war a laale. Daal dinañuy war a amal stage bu njëkk jëm ci rek footballkat yu jigéen ñi ngir waajal li nga xam ne moo jëm ci seen double confrontation seen digg ak Libéria, mu di premier tour éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ba war a amee ca Maroc 2022 lay daal di xewee. Ci noonee kon stage bi préparation régime internat lay doon du 17 au 22 ca centre d'excellence Youssoufa Ndiaye bu Guéréo lañ koy amalee. Ci noonu ñu mën a jàpp rek ni kon génnee nañu liste boobee nga xam ni ñoom la ñu daal di tànn ci footballkat yu jigéen ñooñu ngir ñu waajal bu baax boobee double confrontation. Ñu tàbbi ci Ligue 1 ak Ligue 2 bu Sénégal. 16eelu bëccëg bi dinañu ko amal tam ci week-end bi. Ci noonee ñu mën a jàpp ni rek match yu métti dina dox ci diggante ki nga xam ni ci jamono ji moo nekk rek ci bopp bi AS Pikine, ñi kiy topp ci ginnaaw Teungueth FC. Benn poñ kese moo dox ci seen diggante, waaye ku ci nekk day bëgg a toogaat ci bopp boobee. AS Teungueth moom ñaari tali mi ne ci guuta nekk ndadda moo koy rek dalal ci jamono jooy. AS Pikine moom Stade de Mbour lay dalal. Kon jàppale nii ci wàllu programme, Mbour Petite Côte ak Douane lay doon. Ñii di Casa Sports ak US Gorée, Dakar Sacré-Cœur mooy fekki Génération Foot, mu di choc des académiciens. Cneps ak Ndiambour bu Louga lay doon. Loolu Ligue 1 bi la daal di xewee, waaye Ligue 2 bi moom USO ak Demba Diop, Africa Promo Foot ak Guédiawaye Football Club, J Fatick ak Jamono Fatick.
Loolee tey jile lañ koy jongante diggante USO ak Demba Diop tamit, laata ëllëg ñu koy àggale diggante Amitié FC ak Linguère, Kër Madior, Renaissance, Duc ak Sonacos. Kon ñoo ci war a laale ci dimanche bi ci 16eelu bëccëg bi. Ñu waxtaanee wàllu Scrabble. Sénégal mooy dalal xew bi bi ci wàllu Afrique nag ëllëg nag 16 fan la ñu koy door ba 23. Ci suñu réew nag lu toll ci 19 Scrabbleur ñi leen dippee ñoom bokk nañu ci boobee jongante ngir rek défendre couleur nationale bu Sénégal. Ñu wax aslëf ci biti réew ci wàllu championnat yi. Foofee ca France, xëccoo ba di métti ba tey ci diggante Lille mi nekk am 79 points, Paris Saint-Germain moom 76 la daal di am ci ay points. Kon ëllëg Paris ak Reims war nañu ci daal di daje. Ci jamono jooju Lille moom Saint-Étienne lay daal di dajeel ba tey ëllëg 19h la ñu koy jongante. Ci Italie am nañu ay jongante yu ñuy amal tey seen 37e journée: Spezia Torino, Genoa Atalanta, Juventus ak Inter de Milan ñooy daje choc la. Rome ak Lazio de Rome tam derby la ñoo ci daje, des na ko wéyal naka ëllëg. Lu nu mel tam la ñu nemmee ko foofee ca Allemagne. Ca Angleterre tam naka démb door nañu seen 36e journée. Leicester moo daan Man United 2-1, Arsenal daan Chelsea 1-0. Ci jamono jooj Man City daan 4-3 Newcastle. Tey la ñu koy wéyal ba suba. Burnley ak Leeds lay doon, Southampton ak Fulham, Brighton ak West Ham. Naka ëllëg Liverpool mooy fekki West Bromwich bu 15h30 jotee. Ca Liga ba tam ñoo ngay xëccoo ñoom itam ci rek diggante Atlético mi jiitu ak Real Madrid, waaye itam ak Barcelone mi nekk ci place bu mujj bi. Kon Real Madrid ëllëg day fekk Athletic Bilbao, Atlético Madrid moom Osasuna lay dalal, ñii di Barcelone Celta Vigo lay dalal ci seeni rek journée de championnat. Looloo gënoon fës ci wàllu tàggat yaram. Ñu daal di fàttali li gënoon fës ci xibaar yi laataa ñu yëkkati jotaayu xibaar yi. Bokk na ci li ñu waxtaanee ci biir xibaar yi mooy li ñu ne fixé nañ caution wu jëm ci élection locale yi 10 millions. Boobee xibaar nag ministère bi ñu dénk wàllu intérieur daal dina koy weddi, bëgg rek ku ci nekk bala ngaa yëy yàbbi ci wàllu ni mel nga xaar ba déggee ko ci ñoom wala nga gëstu ko ci ñoom ngir mën a rek jëmmal wax joojee ñuy wax rek di wax di sànni. Waxtaane nañ tam audit bi nga xam ne ci wàllu université virtuelle yu Sénégal yi, njiitu réew mi président Macky Sall wax na ko, ñu bëgg rek ñoom waa SAES bu UVS ñu topp mbir mi daal di koy appliquer. Waxtaane nañ tam ndimbal yi jógee ci waa Chine, 30 000 doses yu vaccin Sinopharm, lu ni mel mën a rek may Sénégal ñu gën a rek accélérer lu jëm ci wàllu campagne de vaccination bi. Dem nañ biti réew, dem tàggat yaram, daal di koy ndar keppee xibaar yi. Ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Zik FM. Jaajëfal Safiatou Ba Ndiaye ci réalisation bi, waaye Cheikh Anta Gaye ci machine bi.